Salari jiin, bismillahi ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow. Te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy. Waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari, nay baree bari te nay baree bari. Ndaanaan laa ñaari yoon.
Maa ngi lay fay, buur.
Per signature wala première jàkkaarloo Boy Niang Tapha Tine, gis nañu keroog na mu demee. Seen taxawaay, yow en tant que manager, lan la ci mbir moom ginnaaw biñ ko déploré ba pare?
Santaat Yàlla, julli ci Baay Laay Seydi, di nuyu waa site bi yëpp, di la nuyu yow buur. Xam nga Tapha Tine bokk na ci lutteurs yi nga xam ni ci ñi gën a discipliné la bokk, waaye Boy Niang aussi bokk na ci lutteurs yi gën a discipliné. Ñun li ñuy jooy rek mooy topp yi. Topp yi lañ war di raisonner, ñu xam ni mbër yi du ñu ay noon, te bu ñu leen bàyyi woon bés boobu dañ def seen prestation te benn problème du ci am. Promoteur bi aussi mun naa wax ni novice la, ndax yàggagul tellement si làmb ji. Gis na ni moom làmb normalement am na yoo xam ne warul sax am violence, parce que barki Demba Ndiaye yóbbu woon nañu à Joal, waxuma Tapha Tine mais ñi mu àndal jël kaan bi nga xam ne moom la Boy Niang yoroon, damm ko, dugg ci net bi di wane ni jël nañu ay bagage yu Boy Niang. Xam nga loolu lu ñaaw la. Su doon lu ñuy fayonte tey jii, kon kenn mu leen du leen mën a dajale. Ñu ñëw une deuxième fois cosaan bi nga xamante ni Tapha Tine ñëw na presque ay 30 minutes avant Boy Niang. Bi Boy Niang ñëwee, ma ne ko na taxaw jet d'eau. Mu taxaw jet d'eau, ma wax promoteur bi dugal leen Tapha Tine, comme ça damay éviter télescopage ci bunt bi. Ma woo manager bi parce que sama naataango, sama nawle la, wax ko ko mu ànd ak promoteur bi. Bi ñu demee réussir ñu loolu parce que xëy na peut-être Tapha dafa leen ni moom mooy mujj a dugg ak yu mel noonu. Ma wax sama mbër na ñëw. Bi mu ñëwee, booy ñëw nañ fa, taal nañu ay pétard, def nañ lépp, mais ma dégagé ñëpp ñu dem ci ginnaaw oto bi, avancé ba si buntu cosaan. Bi oto bi taxawee ba Boy Niang di ubbi buntu bi rek, xeer yi commencé. Ñu koy déplorer nag vraiment, parce que làmb buur damay wax ni dafa fragile. Am na loo xam ne xajul ci làmb, ndax koo xam ni même boo deful ñu ne yow la, éviter di def. Am na ay problème yoo xam ne dina xew ci politique, yenn yi di xew ci football wala yeneen discipline, te du nekk dara, duñ ko jàpp muy dara, mais bu dee ci làmb rek mu nekk lu mag.
Ma ragal Tapha Tine moom li mu fustigé mooy manque d'organisation du promoteur, parce que nee na promoteur warta mën a organiser lu toll noonu, police Grand Dakar nekk à côté, notifié wul ni que sax mu ngi def lu mel noonu pour mën a am sécurité. Moom dalu ci kaw Boy Niang, mais ci kaw promoteur bi la dal.
Ba tey loolu sax mën na ko wax, mais promoteur bi organisé na loo xam ne biir Leewtoo amul benn alkaati.
Ñoo nga fa woon.
Yaa nga fa woon, ñu def ko mu rafet te benn problème amul. Man dama ne man du ma wax Tapha Tine, du ma wax Boy Niang, du ma wax promoteur bi, parce que ñoom ambition bi ñu am mooy ñeneen ñi nga xam ne ñooy seetaan la ñu bëggoon a may rek ñu gis face to face. Mais face to face bu mel ni Tapha Tine ak Boy Niang waroon nañ ko mën a indi arène nationale, même bu dee benn billet wu 1000 francs, lu symbolique, ñu def ko fii yëpp dina fees. Mais bëggoon nit ñi ñëw fekkee mu dafa leen écran géant. Manque d'organisation am na ca, ndax écran géant bi waroon na am ay chaise, waroon na am garde-fou, waroon na am au moins 10 policiers wala 20 yoo xam ne dañ fay nekk pour surveiller li ci biti. Waaye buñ ko teg foofu na nit ñi civilisé. Man bu ñu waxee fii dañ ko war a def xeer, damay mel ni damay mer, parce que ñun ay nit lañu yu responsable yoo xam ne lamb fañ ko jëlee ay sàkket la woon ak ay tribune bant. Tey jii ñu def ko ay stade, nañu sauvegarder lu ñu moom, ñun ñoo ko moom, sunu patrimoine la. Xëy na nit ñi ñoo war a dellu siwaat seen xel, xam ni lamb li mu defar moo ëpp li mu yàq.
Abdoul Aziz Ndiaye def benn sortie barki démb ne ci contrat bi ñu signé ak yéen dafa am ay clause. Tey ñaanaluñ ko Boy Niang su daanu woon ci digganteem ak Tapha Tine, Digganteem ak Balla Gaye mënatul am.
Non, Abdou Aziz su ko neexee mu wax loolu, dafa ne li mu bëgg moom. Man jot envoyé nañ ma vidéo bi, mais man xam naa kan mooy Abdou Aziz. Yàgg nañu liggéey. Abdou Aziz, li mu bëgg yëpp mooy làmb avancé, li mu bëgg yëpp mooy Balla Gaye avancé. Loolu moom dañ ko koy bàyyeel moom. Mais man xam naa ne ñoom duñ ñu may suñu xaalis, parce que ñoom ñoo ñu jox avance pour ñu bëre. Date daal la ñu amagul, mais date ba bu jotee, incha Allah danañu bëre.
Est-ce que loolu du bataille psychologique en quelque sorte?
Waaw, mais xam nga ñun tamit, ah, même bu ñu xamul dara it, xam nañu contrat bi ñu seq ak moom, bi ñu seq ak Gaston, mooy bëre Tapha Tine. Suñu joxee date, waxoon nañu dinaa leen jox date. Li tax joxuñu woon date, parce que Leewtoo programme am amagul woon date. Léegi foofu am na date. Ba Aziz, dama koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg ci Balla Gaye, ci mu réussir, Yàlla na ko def. Waaye ñun aussi li ñu bëgg ci sunu, parce que moom wutatul carrière. Aziz moom wutatulul Balla Gaye carrière, parce que munoo raw roi des arènes. Léegi li mu koy utal, alal la koy utal. Li mu koy utal, mu nekk nit ku responsable, koo am ay bien. Barki Demba Ndiaye bi ñu gisee ci net bi, kër gi nga xam ni moom lañ ko encadré ba mu am ko ci maris, ñëpp a fier. Li ko dese mooy mu dugal ko dans l'entrepreneuriat.
Mais dugg ci Tapha Tine sotteegul, nga bëgg a lijjanti Balla Gaye, te Boy Niang ku ne xam na ni certes concentré wu na ci digganteem ak Tapha Tine, mais digganteem ak Balla Gaye moo gën a nekk combat bu capital ci moom.
Ma ne te mbër yi ñu jël yëpp jox leen ay avance, maanaam ñu jox ay ñaari combat ki ñetti combat. Mbër yooyu ñoom xoolatuñu carrière, ay investissement la ñuy xalaat. Ñun carrière la ñuy xalaat, ñun palmarès la ñuy xalaat. Ñoom ay roi des arènes lañu, ñun duñu roi des arènes. Ñooñu investissement ci la ñuy xalaat. Ñun yeggaguñ ci ay affaire investissement. Ñun dañuy defar suñu carrière ba pare, defar suñu palmarès ba mu riche. Kon moo tax bokkuñu ak ba léegi ñoom. Ñoom ku ci daanu pertoo, ndax nekk nga li nga war a doon ba pare. Ñun bu ñu daanoo dañuy perte. Moo tax ñun xam nañu suñu position. Te buur, incha Allah, yàlla na Yàlla jàppale ñu ba li nga xam ni surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi, surtout Cheikh Yérim Ndumbaan réussir li nga xam ni moom la bëgg a def, parce que ñi ne ci ginnaawam dañoo bari. Sénégal yëpp ñoo ne ci ginnaawam, ngéwél yëpp ñoo ne ci ginnaawam.
Salari jiin, bismillahi ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow, te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow, ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa, booba su ma dalee damay jooy, waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari, nay baree.